Ana ñi bëgg vidéo publicité, jokkoo leen ak Adams. Ana ñi bëgg vidéo publicité, jokkoo leen ak Adams. Ah waaw, yéen mbokku jigéen ñi, seen aajo faju na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëggoon ay tissus yu rafet, tissus yi nga xam ne moo mujjee génn, muy jasneer wala li nga xam ne mooy fil à fil ba ci brodé wala val, lépp loo ci bëgg rek ci xeetu tissu yoo xam ne moo mujjee wàccee, tissu yi nga xam ne moom mooy yëngal jamono ji, jokkool ak Abdou Diouf. Wala nga bëgg ay robe yoo xam ne ay robe yu rafet a rafet la, robe yoo xam ne dina baax si tàngaay bi, jokkoo la Abdou Diouf. Wala ay saisir dàll pour jigéen, dàll yi nga xam ne mooy yëngal jamono ji, jokkoo la Abdou Diouf. Ba ci li nga xam ne mooy sakos, sakos yi nga xam ne nag ay sakos yu rafet a rafet la. Képp ku jokkoo ak Abdou Diouf rek, li nga bëgg ci sa sañse felfelaale saneeku. Yéen mbokku jigéen ñi, daw leen gaaw marché HLM 5. Numéro Abdou Diouf mu ngi nekk 77 988 05 86. Yeneen numéro yaa ngi noonu, képp ku jokkoo ak moom di nga ko jot. Ma ne leen a daw leen gaaw marché HLM si Abdou Diouf, seen aajo.